Kaare ak matam la dikkaale ba muy dem moom la yóbbaale.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziare bu baax yéen suñu mbokk yi, di jiital si nuyoo bi xalifa général kulu murit, di ko siyaare bu baax a baax ak xalifa Baye Fall, di siyaare sëñ Modou Diop moom tamit bu baax a baax, directeur, maa ngi koy siyaare. Ñu ñëwaat rek ci comme ni ñu ko waxee woon, émission li ci kër yi, ñu dellu si waat si ak beneen anam, fas yéene see waxtaane ak sama mbokk jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoo nekk si néegu sëy, ak ñi nga xamante ni tamit ñooy sunu mbokk góor ñi nga xamante ni dañoo dugg si sëy. Léegi bala ñu ñëw si émission bi nag, dañuy cee ànd ak sëñ Modou Gueye, moom tamit suñu invitation lu jóge Touba Mbabareen. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ziar baax a baax soxna Ami, ñu ngi leen di ziar, di leen njokkal, di leen jaajëfalati. Waaw, di nuyu mbokku taalibe yëpp. Waaw, di ziar sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, xalifa Baye Fall mu yàgg fi lool te wér, waaw, ak mboolem Baye Fall yëpp, barke borom Tuuba ak doole maam Serap Fall. Waaw, di leen ziar baax a baax a baax amee yaa ngeen jëfalati.
Waaw Modou Gueye, kon bi nga nuyoo ba pare rek, comme ni nga ko waxee woon, am na kunti war na ànd ak sax, mais xam naa daa ak seegul, incha allah xam naa si kanam rek dina daal di ñëw. Modou Gueye, waxtaan bi moom maanaam sunu mbokku jigéen ñi, waaw, moom la ñëw rek pour waxtaane ko tey jii. Léegi Modou Gueye, maanaam kër yi daanaka ba mën a jigéen ñi ñoo ko yor, ndax boo nee kër na jigéen, waaw, boo nee kër na jigéen, macha allah, te boo nee jigéen comme bi Yàlla dogalee sa borom kër takk la, ah, si takkin bu rafet indi la ci kër ga, li war mooy nga toppatoo ko. Moo xam nag si moom lay commencé, ci yaayam ak ay rakkam. Ma lay laaj ci yow, macha allah, loo xam ci loolu ak fi réew mi toll jigéen ñi.
Waaw soxna Ami, li nga laaj am na solo lool, ndax boo ko laajee laaj ma ko, ba ma ko laajee dinaa la sawar a tontu ci loolu. Yaakaar naa loolu boo amee day xanaa di leen wax ni leen ñu gën a góorgóorlu rek, ndax fa mu tàmbalee ci waajur yi ba ñëw ci soxna si ba ci ki ko ki nu bëgg, ki ko bëgg, amaana xëy na ñaan Yàlla muy gën di rafet rek, te ñuy wax soxna yi ñu gën a góorgóorlu, ndax sëy doon na loo xam ne daal doy na waar daal. Waaye yaakaar naa bu nu xaalee ci kilifa yi jigéen ñi, kilifa yi góor nañ nan daan dundee seen néegu sëy, amaana dina Yàlla suñu borom mën naa def loolu lépp jàppandi daal ba luñ ci am benn, waaw, benn jafe-jafe daal.
Waaw, macha allah. Ba pare Modou Gueye, man dama gis maanaam fi mu toll nii téléphone daanaka bu yeboo ma ne mooy sëy téléphone, parce que da ngay am sa borom kër mu xëy liggéey yi ñëw, nga war ko accueillir, xam nga, may ko ndox mu naan, xam nga, yow nga war ko accueillir si accueillir bu rafet boo xam ne maanaam moom du tal leneen. Mais en général da ngay gis koo xam ne bu jëkkëram wàccee, bu nekk salaamaaleykum, mu ne ko maaleykum salaam, mu ngi sa téléphone ba.
Waaw, loolu du yoon, te bari na ci jamono juñ toll nii ak fi jamono toll, bari na ci ñoo xam ne tey jii bu di seen jëkkër ñu ne salaamaaleykum duñ leen tar lu dul sëgg ci téléphone yi di manipuler, di xool WhatsApp beeg, di xool lu ne ci téléphone bi. Kon ñoom sëyatuñu daal, téléphone la ñuy sëyee, téléphone la ñuy sëyee, moom la ñuy sëyal, duñ tal seen jëkkër, duñ tal, te loolu mën naa ñàkk. Loolu nag bokk na ci liy tax problème yi kër gi di am problème, te loolu mën naa ñàkk, waaw.
Waaw, loolu am na, ndax maa ngi ko doon wax barki démb rek, dafa am soxna soo xamante ni borom këram daf kaa takkal keneen. Keroog daf ma woo téléphone. Lu mu wax bay jooy naan li ma daj, li ma daj, te man xam naa ko bu baax. Bu fekkoon ne sëy na ni mu war a sëyee wala ni mu toppatoo jëkkëram, parce que jëkkër moom dafa nekk loo xam ne moom mooy lépp. Jëkkër mooy lépp.
Surtout.
Surtout. Mais da nga gis koo xam ne sa borom kër day dem liggéey wàcc. Nga ne comme par exemple ma ne maam Jaara dama may sa papa ndox, maa ngi si samay activé, te maam Jaara sëyul.
Maam Jaara sëyul, soxna sëy sëy.
Waaw, yenn saa, waaw, yenn saa nga gis koo xam ne maanaam dangay dem bay su borom kër sax moom mooy indi, bu dee añ moo koy indil boppam, bu dee reer mooy indil boppam, mooy tàng ndoxu sang, mooy def lépp. Yow daal, yow chaque jour que jëfee yow yaa ngi sa téléphone ca lii ca laa ca lii ba taratoo seen sëy. Wax dëgg Yàlla, man moom xam naa ne.
Ni sëyee léegi daal vraiment jaaxal na ma.
No ñuy sëyee léegi jaaxal doy na war. Looloo bokk na ci li tax sa borom kër bu gisee ki bëgg sëy te mu jaral ko sëy lu ne, mooy waral mu génn dem uti sa morom ñu indi teg. Loolu dong la, du dara. Kon xale yi jigéen war nañoo mën a góorgóorlu seen biir néegu sëy. Ku ci mel ne man sama soxna, soxna Xadi, bu ma nee salaamaaleykum, balaa maa def toog sax fekk naa sam mu tegal ma ndox ba sukk.
Moom xam naa si dara, xam naa si dara loolu.
Voilà, jërëjëf, ndax kooku yaa ko yar, barki Serigne Touba.
Macha Allah, maa ko yar, waaw. Wallaahi.
Kon bu loolu amee, kon sant ak ngërëm ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye xale jigéen ñi nañ góorgóorlu bu baax, nañ dollee góorgóorlu te sax ci ndigal, bàyyi tere ci seen borom kër. Ñu gën a yokk góorgóorlu, luñ góorgóorlu doyul.
Waaw, lu góorgóorlu doyut, loolu am na solo.
Waaw, luñ góorgóorlu doyul.
Comme ça lu leen góorgóorlu rek doyut. Xam naa Modou Gueye dañuy jéem a ubbi ligne bi te jàll si numéro yi. Képp koo xam ne bëgg ngaa dugg si waxtaan bi rek, joxe sa xalaat, dangay woote si 88 628 81 08 wala nga woote si 88 628 19 05.
Incha allah.
Boo si wootee rek di nga jokkoo ak ñun, incha Allah, wax sa xalaat ak fi réew mi toll si jigéen ñi ak góor ñi. Bu nee jigéen ñi tamit ba tey dinañ ñëw si góor ñi, mais bala may ñëw si góor ñi ñu àggale si jigéen ñi ba pare. Parce que jigéen, Modou Gueye, dafa nekk loo xam ne dafa xaw a sensible ci yaramam ak lu mu mën di doon. Waaw, jigéen war nga maanaam sa borom kër bu ñëwee bala muy buy dugg si néeg bi rek war na ni mu ko bàyyee woon ba muy xëy ak bu muy wàcc pour rapport warul doon benn.
War na ute.
Waaw, war na ute, waaw. War na bu ubbee rek war na xeeñ neex.
Ah, bu baax.
Waaw, xeeñ parfum, xeeñ cuuraay, yaa ma gën a xam, waaw.
Lu ne maa la ko wax,
Sañse bi daal di jolli mooy loolu, ataaya ji ñu teg ko, bu dee café Touba tamit c'est la même. Xam nga yooyu da ciy xaw a amaale solo, loolu dafay téye góor, loolu dafay téye góor, Modou Gueye.
maa la ko wax. Waaw, loolu day attiré góor, day tax bu góor gi ne salaamaaleykum dootul tal boppam, dootul tal kenn, xanaa yow rek, ndax li ko jar baa ki ko jar.
Merci.
Bu fekkoon tey da ngaa wàcc mu nekk ci téléphone bi comme ni nga ko waxee sànq, nekk ci yeneen dimension ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dalay jaral te mi ngi génn uti leneen lu ko def de.
Waaw,
Barki Serigne Touba, kenn moomunu nag.
wala nga dem naan ataaya sa mbedd ma.
Waaw, kenn moomunu, wala ñuy dem di naan ataaya ca garab ga wala yooyu noonu.
Waaw, bala mu ñëw fekk la nga nelaw.
Non, bu boobaa sax duñ dem di naan ataaya, dañuy dem di jënti ji, uti ji lañu indi ci kër ga.
Mooy yow.
Waaw, li ko jar baa ki ko jar, barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu moom xam naa ne loolu la. Waaye Modou Gueye, man jigéen laa de gaa, mais yenn saa yi billaahi wallaahi damay gis jigéen ñoo xam ne dama naan man kii su ma doon borom këram, man danaa man su ma doon góor xam naa dinaa bari jabar man ami man.
Ak man mii.
Parce que xam nga lan moo tax? Billaahi yenn saa yi nga gis si jigéen boo xam ne Yàlla xam na ne la muy sol génne ko, sóoraale wut sa xaritu jëkkëram dajeeg moom, sóoraale wut maanaam ay xameem dajeeg moom.
Déedéet.
Da ngay gis jigéen joo xam ne billaahi wallaahi bu xëyee la muy sol moom lay sole bu guddi te moom lay tëdd, bu yeewoo moom lay yeewaale.
Yéeme na, yéeme na loolu rafetul amee.
En tout cas loolu moom doy na waar, doy na waar lool.
Loolu rafetul. Te yaakaar naa loolu jigéen ji koy dund rek amoo maanaam amoo xalaat, amoo xalaatu àdduna, amoo xalaatu sa diggante ak sa borom kër.
Wallaahi.
Waaw, amoo xalaat sa diggante ak sa borom kër. Te maanaam kuy tëñëx tëñëx rek di dem, te loolu mën naa ñàkk. War ngaa suur lu bare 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 sa diggante ak sa borom.
Ba pare te gis nga góor ñi nag kenn moomu leen de, kaay wax la leen de.
Kenn moomu leen ami
Góor ñi kin mu ma am si góor ñoo xam ne lay xolal billaahi wallaahi ñu teg la fi dem ci leneen moo leen gënal foofu ñu toog nekk ak yow.
yii. Waaye nag sama bos man mat na benn, mat na ñaar, mat na fukk, macha allah.
Waaw waaw waaw, masha Allah.
Waaw, loolu moom
Xam nga boo nee maanaam boo nee ñëpp rek am ñu gedd seen ab cër, mais am na si ñi si gën a bari xaaj bi xaajaat ba Yàlla xam na ne daal ni sëy neexuma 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 neexuma.
ah laa ilaa dana waar, dana waar, dana waar, yéemu na lool.
Parce que bi may waaj a ñëw nii rek am na sam benn xaritu jëkkër bu ne ma bërki démb si màggal gi, jamonoy màggal gi, nee na kooku jëkkëram dakaa defal lal ak coiffeuse ngir teral ko rek kese.
Ngi tere ko rek.
Ne bi ma ko yóbboo, ne bi ma ne salaamaaleykum, ma ki ma àndal ñu war koo monter, nee na xale bu jigéen bi soxna si ne mu ngi sëgg si téléphone bi di manipuler, te naan ñu naan fu ne fu ñu koy yóbbu mu naan ci kaw. Nee na lépp mu ngi sëgg si téléphone, nee na ñun monté nañu lal bi ba pare ba wàcc, nee na mu soog a teg téléphone bi ñëw naan du si néeg bi, néeg bële la.
Waaw, mais kooku su ma doon kooku su ma doon borom këram, xam la lay def?
Est-ce que kooku kontaan na jëkkëram? Ah
Yoxosu nànk wàcc Dem lijjanti beneen soxna.
Def la.
Non non, da koy jar, barke Sëñ Bamba, barke Maam Serap Fall, da koy jar.
Bu dee noonu ngay def.
Ah, laa ilaaha illallaah.
Ba pare kat xoolal naan ko si nag, naan ko démonté leen ko dee sa beneen néeg bi. Kooku nee na ñu ne ko démonté bi danga ñu koy fay ba pare ñu soog koo démonté.
Kooku sàggante la, kooku daa sàggan.
Ma ne ko nag yow da nga faa war na bàyyi lal baag jëpp sa néeg boobu dem, bu jëkkëram ñëwee ba xam lan la koy wax, ndax da koy wax ndax da yeneen nekkutoon ci kër gi ou bien wala ndax lan la.
Ami kooku ami Kooku sëyul. Kooku sëyul.
Waaye ba tey Modou Gueye, bu ñu jàllee ci loolu dañuy fàttaliwaat ñi nga xamante ni ñoo war a woote rek ñu dugg ci 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Loolu mooy buumu jokko bi nga xam ne boo si jaaree rek di nga mën a dugg si thème bi ñu waxtaan si ak fi réew mi toll. Modou Gueye, bu ñu jógee ci jigéen ñi ba tey dinañ ci dellusiwaat ndax thème bi daanaka jigéen ñi ñoo ko moom. Mais boo ne jigéen ne góor, yenn saa yi nga gis nag góor ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar.
Dana doy waar lool.
Dañoo doy waar loolu Modou Gueye, barke Sëñ Tuubaa.
Yéema na Yéema na, yéema na.
Da ngay gis jigéen góor ñoo xam ne seen jabar masha Allah dañuy fees jonge nag baax lépp am warañ am ma dem te ñëw ni koy taamoo si jigéen xam nga. Mais yow doo xooloo, yow yaa ngi xool leneen ca mbedd ma. Doo lekk sa kër, doo fa añee, doo fa reere, doo fa naan ataaya, doo fa defar. Am na ñoo xam ne seen jabar day defar lépp, lépp lay defar teg di xaar mu wàcc. Mais gis nga bu xasee ba teg saagam ba sang ba pare, booy maa ngi ñëw lay wax, bu ñëwaatee fekk na jabaram nelaw na ba wëlbati ko. Loolu tamit war nañ kaa xoolaat.
Waaw, loolu soow mi moom am na lu ci ñuul. Foofu soow mi am na lu ci ñuul parce que nga am sa soxna, macha Allah, manqué wu dara, li jigéen war a mel lépp mu mel ko. Macha Allah, defaral li nga war a xewlu lépp tegal la, jékki-jékki jékki mu génn ni la wan la ginnaaw ni la maa ngi ñëw. Am na li tax la ca biir nag du lépp lañ mën a wax. Te it wax dëgg fa Yàlla, jigéen bu demee ba borom këram def ko noonu war naa xoolaat boppam, am na la ca biir. La ca biir nag rëy na, yaatu na.
Waaw, am na lu sa biir. Am na Am na ndax dañ naan sëb la ko bën na nga sa biir.
Waaw. Ah, jërëjëf, mu ngoog.
Loolu Olof Njaay wax, waaw.
Wax ji Yegg nga ci wax ja.
Loolu la Wolof Njaay wax. Am naa si sam benn xarit boo xam ne xam naa mu ngi may déglu ndax ne woon na dina teelu kii bi ba mu jeex incha Allah. Moom soxnaam nee na sama soxna bu ma waxee moom ñaari baat rek si suuf lay lal.
Bu waxee.
Su waxantee moom ñaari baat kese rek. Nee na mer na moom, jël na mer gàddu gi lal na ko ci suuf. Nee na moom tànk demut ba wàcc moom ku góor gi. Ba maanaam ba giif. Doo wax ak moom, soxna si du mus a wàcc.
Ah, loolu yéeme na de.
Bañ ne ko ba su ma ko woowee téléphone ne ko foo nekk, mu ne maa ngi nii damay reeti mayga bi.
Ah, loolu garaaw na de.
Te barke Sëñ Tuubaa marché Ocass lay nekk liggéey ba 22 heures mu wàcc. Su wàccee sangu génn dem ca mayga ba reere.
Ah, loolu yéeme na de, loolu yéeme na de.
Te tey su takkee wala mu dem si benn xale boo xam sa koñ ba la nekk, mu toog ak ay moroom wala mu naa li ma muñ wala mu naa xam nga ñun moom ñoo tàmm loolu Modou Gueye, loolu dañ koo tàmm.
Kon ami.
Te loolu rafetul.
Kon soxna yi nañ xoolaat seen bopp. Nañ xoolaat seen bopp te xam ni sëy la ca biir, la ca biir ak la ca xew, maanaam du ay du togg kese, du togg kese, du fóot kese, du danga ko séq ak sa njëkke kese wala say rakku jëkkër rek yooyu noonu, wala say mag jëkkër wala Wala sa yaay jëkkër wala sa waaw.
Et cetera, et cetera. Waaw.
Am na la xew ci biir, la ca biir nag. Ah, yaakaar naa loolu diggante jëkkër ak jabar la. La ca xew na ba sëñ bi di gedd ak yooyu noonu. Wala muy programme yeneen programme yu bokkut ak li mu war a programme. Ah, Ah, loolu moom yéema na lool.
Wax ji àgg dafa ko xaw. Waaw, macha Allah, damaa xam ne Ñun jigéen Yàlla danoo teral, macha Allah.
loolu leneen la. Loolu am na.
Te barke Sëñ Tuubaa bu ñu xamee ñun suñu valeur, xam suñu gëdd, xam ne ak ñoo war a xam ñun ñooy kan.
Ak wér, Yàlla na jëm kanam, macha Allah.
Wóor na Sëriñ Saliou Mbacke.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg si Yàlla, nee naa la dama daan dégg sam maam nee na ne doom ñetti façon doom la. Su ma ko daan toog ma ne ko maam luy loolu, mu ne ma doom dafa am doom ji nga xam ne digg lal la, am doom ji nga xam ne feggu lal la, am doom ji nga xam ne doom ci suuf la.
Bari na ci.
Ma ne ko doom yooyu dama bëgg nga faram-fàcceel ma, xam man moom damaa sob. Mu ne ma doom, maanaam mu ne ma mooy doom ji nekk ci feggu lal. Maanaam mu ne ma mooy doom ji nga xam ne ku jigéen ki bu ñëwee day tëdd rek ci feggu lal bi di xaar jëkkëram, ne bu jëkkëram ji poussé di ñëw ci moom, ne moom day gën a wàcc.
Loolu mi ngi sonal njabootam.
Très bien, nee di ko fa ba nee na foofu bu fekkee ne Yàlla dafa dogal ngeen ànd fa, doom bu fa juddoo, nee na loolu doomu fegg la.
Doomu fegg la.
Waaw, maanaam nee na beneen doom bi nag mooy maanaam bu fayee, xam nga danaan fayam suuf baaxul. Ndax man mi ndeysaan dan ma ko daan tere naan ma am bu àddina neex a neex ba nga def fayam suuf, ma ne ko man duma fay bay def fayam suuf ndax damaa nopp sama jëkkër.
Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yow mosoo xam loolu ndax yow yaay faal nga, ndax lu yàgg dëgg la.
Waaw, très bien. Waaw, léegi nee na moom bu fekkee jëkkër ji da kaa soxla ba mënatu koo miin, xam nga góor moom mooy loolu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nee na su demee ba muñ ko ba mënatu koo muñ, su ko wàccee, nee na bu fa àndeek moom doom jooju bu juddoo mooy doom yi nga xam ne dañuy, waaw, dañuy wër di taxawaalu rek.
Du baax, du doonu barke. Mooy doomu fitna yi rek.
Très bien. Nee ma doomu diggalal nag mooy doom ji nga xamante ni sa borom kër daal tëdd sa diggalal bi nga laal ko la dara bu rafet, xam nga nag sa borom kër wàcc te du borom kër wàcc nga laal ko dara bu weex tal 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 tal.
Mooy doomu barkeel. Waaw.
Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke cuuraay li di gille déggoo ma de, billaahi.
Ak sangoo drap bu weex taal.
Gis nga bu moom bu ñëwee rek, moom bu yéegee tëddee sa lal ba rek yow fekk ko fa, macha allah. Leneen lu leen fa jëflante rek, doom jooju bu juddoo day daal doon doom joo xamante ni fu mu toog suñu borom da ko fay fekk xiwal.
Ah ami ami.
Ndax am na ñoo xam dañuy wër ba sonn te duñu am dara.
Na am fulla lu jafe ci soodaan. Maa ngi dund léegi rek dundu gërë yaanoo wowuma tooñu ma sëriñ bi dolli ma ñaanoo. Keroog dëj ba laa xam ne moo ñàkk ay noon. Ñii di naqaroo ka jooy ñi de sago di ñaan. Rafet jikkoom gay neex ton mas la xari toog waane. Ñëw na ba dem xamuñu ko dellu na wuru lay ni. Jëmm jaar jikko jële Yàlla niroole. Gis sopp miin bëgg amul woonub daagwaale. Musuma salalu mukk duma wax mu mankiil ma. Daawuma yibaane fonkul woon ku jiba waayewul def ma bañaan. Du woon jeeg bu naa neegub doroo galaa ngërëm dama jigul. Du jëf taxawu ko naa tooba saxal mbaama sulli. Bët yi ma yaay daa xoole rek la ma faatu daa xooleew. Xëy ci saa ndigal di ca gont lii la ma daa moole. Billaay maa ko gërëm be gërëm naa lu mu xeetool. Soppi ku naa jaam ci néegum ndeyam ba kere ñu may goreel. Demuk faatu gi nag ku mu mettiwul dey bu ma dee bu ca jaal si. Boo dee xarit mbaa doomi nday bàyyi ma bàyyi naa la. Jeeg ju bon ji daana ko wax lii du baax ak ndof la.
Macha allah, waa am na solo. Comme liñ wax rek moo si nekk. Maa ngi ànd ak waaw sëñ Xaadim la yaa nekk si wàllum technique bi. Waaw, soo boobu dégg ngeen ko, lim ci wax lépp lu am solo la. Maanaam bu nee li ci kër yi moom ñëpp xam nañ ko, moom lay jéem a def sek àjjuma bu jot rek, vendredi bu nekk rek ñu ànd seeg suñ benn invitation indi ko fii invité kon ñu mën a waxtaan li nekk ci biir kër yi, noonu lan koy doxalee. Ma ànd seeg sama jëwriñ sëñ Modou Guèye, waaw, doxal ñu waxtaan nag.
Waaw waaw, soxna Ami, li ci kër yi maanaam sànq ci biir wax nañ ko ay peggu lal, diggu lal ak yooyu noonu. Ndax soxna si bu ñëwee, boo ñëwee mu nangul la ko ci digg lal bi, mooy waral nga am lu ne. Wàlliw mën na cee soq ko, xublu sama mën na cee soq ko, borom barke mën na cee soq, maanaam xeetu xéewul yi Yàlla suñu borom di wàcce ci ñoom lañ ko mën a jaarale, ci soxna yi lañ ko mën a jaarale. Kon bu Yàlla dogalee mu jaarale ko fa ngir nangu ga mu nangu te Yàlla rek tax, ak fas yéene sëy gi jëmi Yàlla te Yàlla rek tax, kooku ñàkkul dara ci doomam.
Allah
Doomam bu ci doom soqe ko mën naa am lu ne. Waaye bu fekkee ay peggu lal ak wala soxna si sëñ bi fekk soxla la ba di la fekk si, kooku bu ci doom soqe ko tamit du jariñ dara. Yow yaay fexe ñu la ni nga li lay jariñ, li lay jariñ ëllëg ak liy jariñ sa borom kër.
Masha Allah,
Waaw, yow yaay jaayante loolu. Waaye jigéen ñu léegi bari na ci ñoo xam ne tey jii comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi ci téléphone yeeg ñu ngi ci kenn xamul.
c'est grave.
Waaw, te loolu yéemu na lool. War nañoo xoolaat li ñuy séyee.
Bëgguñu dara, bëgguñu dara rëcc leen, bëgguñu dara rëcc leen.
Moo da bëgguñu dara rëcc leen. Waaye nag bu fekkee da nga dem ba bëggoo dara rëcc la, waaw, mais sa diggante ak sa borom kër xanaa boo bëggul la dara rëcc, xanaa bu nee salaamaaleykum loo jàppoon lépp na nga ko baax.
Ah vraiment, loolu mooy yoon.
Ah kon jigéen ñi nañ fonk sëy. Sëy lu am solo la. Sëy suñu borom da ko darajaal, suñu borom da ko makaamal, ndax la ca nekk la. Kon dañoo war a góorgóorlu. Kon Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, gudd fan ak wér ak mucc, ba ñu mën a góorgóorlu seen diggante ak seen borom kër. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Macha allah, kàddu yi am na solo. Kon dañuy jéem a jàllale waat rek numéro téléphone bi 88 628 81 08 Wala 888 628 19 05, ah 88 628 19 05. Boo si jàllee rek dina mën a jokkoo ak ñun, ñu waxtaan li ci kër gi, li ci kër yi. Nga xam ne daanaka bu yebu ma ne kër yi daanaka lu si baree bari sax tas nan.
Dina tas.
Lu si baree bari tas nan.
Dina tas tesati ci ñi war a sëy te sëyunu.
Sëy na.
Waaw, ñu war a dundal seen askan ci kër gi, njaboot gi war a ñëw war a barke. Waaye loolu noonu buñ ci saxut ngir seen jëmbe seen diggante ak seen borom kër. Waaw, yaakaar naa loolu xoola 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 sunu waajur yi nun doon sëyee.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ba nu ñëw tey jii ba fekki li nga xamante ni mooy li waral lii ci barke la bokk. Ndax ñoo dañ koo jaayante.
Ci barke Wallaahi.
Dañ koo liggéey. Waaye léegi ñun ñu war a ñëw war a teggi yoon wax tey doy war. Kon Waaw, surtout ndaw léegi, surtout ndaw léegi.
Day doy waar.
Waaye nag fa mu nekk ba léegi ma nga fa. Am na ci ñoo xam ne dëgg la da ay tout tànk lañu, mais ba tey ñi ngi sëy, ñi ngi sëy. Man da am naa ci gis naa ci koo xam ne barki Serigne Touba Mbacké, ba mu sëyee ba léegi amee def na, mën naa ne def na 5 ans, mais boo ko ne seen ba mu sëyee la, boo ko ne seen kër doo seet sa yaay wala sa papa, danaa la foofa aw ma fa soxla.
Macha Allah, kooku mooy sëykat.
Sëykat la. Boo ko ne fori tànk, mu ne fori tànk, loolu ay wax la.
Sëykat a ngoog.
Mu neex mu toog, mu metti mu toog, lu mën a doon mu toog jaayante ko ngir diggante mu borom këram, fonk yaay borom këram, sàkku fonk bàyyi borom këram. Kooku jigéen ju baax la. Yàlla na ko Yàlla saxal ci loolu. Waaye ñun nañ góorgóorlu.
Waaw Modou Gueye, loolu moom baax na comme li ma wax rek, ndax jigéen moom mooy jur ku ne, comme ni nga ko waxee woon.
Dëgg la.
Jigéen mooy jur ku nekk, ba tax na chaque jour rek danga war a xool ci fi ngay teg sa tànk ngir nga am si doom ju barkeel. Ngir nga am si doom ju barkeel, ndax ñi nga xamante ñoo fi jur booba mën a xut bi sama yeeg ak wàlle wuy, ñooñu ay jigéen lañu te sëy sëy bu rafet moo leen ko jox.
Moo leen ko may.
Te jigéen moom daanaka dara jomb ko. Jigéen dara jomb ko.
Déedéet, soxna.
Jigéen dara jomb ko. Waaw, su defaraat toogaay yi rek ci biir kër gi, incha Allah. Léegi sëñ Modou, man li may gën a laaj mooy maanaam ndaw ñi, xale yu góor yu ndaw yi nga xam ne danoo yor soxna te daanaka divorce bi dafa bari lool.
Waaw, loolu.
Waaw, loolu xaw ma si ñàkk yorin bi la wala ndax si xamut nin war a sëy ak seen soxna yi la.
Waaw, am na côté boo xam ni seen diggante ak seen borom kër la. Am na ci côté boo xam ni xëy na ci ñi nga xam ni léeg-léeg suñu poos jotul ginnaaw. Waaye ñun ñi nga xam ne suñu poos jotul ginnaaw, buñ ñu ko muñalee lépp yomb. Waaye buñ ñu ko muñulul, teg nu ay fitna, dina buntu xatal, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, bu yàggee ñibbil seen kër Yàlla lay wax. Ndax loo fa muñul, loo fa muñul du la ko fekk, loo ko fa jaayantuwul doo ko fa am. Xam nga li ma lay wax bu baax.
Kon loolu da nga ko bëgg a jiiñ jigéen ñi ne jigéen ñi la.
Waaw, mais ah mais.
Mais lépp tamit duñ ko jël teg ko ci jigéen ñi, moo
Mais déedéet, loolu duñ ko teg jigéen ñi yëpp. Waaw, am na ci loo xam ni ñun la.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ni Ñun la.
nangu lool.
Waaye bu ma nee ñun la, ñun bu ma nee ñun, parce que góor laa moo tax ma ne ñun. Waaye am na ci ñoo xam ni joxe ak ku leen rey la ñamale. Te loolu mën naa ñàkk.
Dem jox ko jigéen ñi.
Di dem def lu la neex. Dem di fo, di pasar pasar yi, di def loo xam ne maanaam naka su dul noonu, te war cee mën a jaamu Yàlla.
Soo xamee ñu naan kii meer bee ñu ko takkal, jabari mbokk la.
Waaye ma ni waaw, bari na ci. Waaw, man bokk.
Waaw.
Man sama soxna.
Waaw.
Waxuma la sama yaay wala sama baay. Mais sama umpaañ moo ma ko fasal ak sama nijaay. Ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañu. Mais barki Serigne Bamba Xaadim Rasul, tolloo ko fu ma koy sante di ko gërëm. Waaw, dama koy ñaanal ndax sama xol dafa sedd ci moom.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Du lu mu doon sama soxna moo tax wala bëgg a wax. Déedéet, xam nga li may wax bu baax.
Danga ko ragal rek.
Déedéet, du question dama koy ragal.
Naa la.
Mu ngi may dégg.
Ah, baax.
Mën naa fas ba ñeenti soxna ndax góor laa. Te Yàllaa ko wax. Amul lu Jaxasewuñu benn kër.
Xam na yéen a jaxase kër yi ko. Da ngeen jaxase kër yi kay.
Déedéet, loolu déedéet. Fas ñeenti soxna. Lu ci jaxase kër uti.
Ñeenti soxna. Lislaam fu mu ko waxee? Lislaam ko.
Ah, ami foo ne?
Ah ah ami.
Macha Allah.
Ah ay, loolu wax Yàlla la.
Kon baax na booy waree kon ñu takk suñu fit kon, ndax man xam naa kon si ñeenti jabar laa jëm. Waaw. Waaw tamit ñu fàttaliwaat ba tey inspecté 88 628 81 08 wala 88 628 19 05 nga jox kook soxna am yaay Falla si nga xam ne to jigéen ñi laa fi nekkal tey moom, jigéen ñi laa fi nekkal. Waaw, Modou Gueye nee na daanaka jigéen ñi ñun laaj bi lan war a wàññi, danoo war a wàññi laaj bi.
Non, lu ma sama laaj bi moom bu may laaj maanaam son li nga wax noonu comme laaj bi la ñu war a kii ak yooyu noonu. Non, man sama soxna moom xam na ma, moom du ma laaj. Moom du ma laaj, waaye bu ma ñëwee rek mu xam ne ñëw naa.
Ak sa doole.
Macha Allah, bu ma ñëwee rek mu xam ne ñëw naa, bu ma ñëwee rek mu xam ne Baye Fall ñëw na. Waaw, ci lépp nag, barke maam Seera Fall. Mais li may wax sama mbokku góor ñi mooy nañu yërëm soxna yi te xam ne soxna yi ay ndaw lañ tamit ñoom it, ndax sëy neex na neexul, ndax lu ne ngi ci, di nga gis lu nekk, di nga dégg lu ne, di nga daj lu ne, muy ku góor ki muy ku jigéen ki.
Góor ñi, waaw.
Kon góorgóorlu googu maanaam dañ koy gën a ñaaxat suñu biir rek, moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki, waaw.
Waaye am na si góor ñoo xam ne Modou Gueye boo leen laajee xam nga lan la ñuy wax, dangaa bari laaj, lu jóg nga laaj ko. Te damaa xam ne jabar moom bu fekkee Yàlla dafa dogal nga takki ko kër yaayam ak papaam, jàpp naa ne pour nga yor ko moo tax.
Pour nga yor ko moo tax.
Waaw, kon danga kaa war a yor.
Danga ko war a yor.
Waaw, mais bu fekkee ne yow dañ laa may soxna, la la war sa moom lépp defoo ko ba pare nekk sàmbaalaar nañ koy waxee, soo fa waree bàyyi dépasse doo ko bàyyi, lijjantil ngay wax, yow la nga yor boo demee nga joxe ko sa àll ba.
Kooku jarta may soxna.
Kooku loolu nga gis.
Kooku jarta may soxna, kooku samba boy, kooku dañ ko war a éliminer. Dañ ko war a éliminer benn yoon. Ndax bu la indilee soxna ah.
Waaw.
Ñu def la ca war lépp. Dara manqué woon, macha Allah, macha Allah, war ngaa góorgóorlu, rawatina ngeen am ay njaboot, ay tutànk.
Ay
Kon foofu góorgóorlu rek moo ko fa war, góorgóorlu kese moo ko fa war.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si.
Waaw, ñu ngi ziar papa.
Émission bi de am na solo de.
Macha Allah, ndeysaan.
Yéen a ngi waxtaanee lu mat a waxtaane.
Ndeysaan.
Li ci kër yi.
Li ci kër yi, waaw.
Bu ñu noppee du baax de.
Kon nag nañ ko leeral kon ndax ñu changé.
Waaw. Dugg ngeen nag fu doy waar.
Ndeysaan, nga baal ma, fooy wootee, foo nekk, fooy wootee?
Daaru Tanzil.
Daaru Tamsir, tur bi, sant bi.
Yéen a ngi dugg ci soxna soo xam ne dañ ne jabaru bopp la la, jabaru diggu la la, yëlëg la muy lu doy waar.
Waaw, macha Allah.
Wante dafa am lu làqu ci biir. Muy teraanga, ñu bari yaakaar nañ ne mooy ay R+4 ak i 4x4.
Waaw.
Te teraanga dëgg mooy ngëm gu dëggu. Jaar ci siraatal mustaqim, nga xam ne ëllëg bu ñu nee na ñee dem sawara, ña ñee jëm àjjana, bu ñu xoolee seen la ca ña jëm àjjana.
Ndeysaan, yërmande la.
Loola nag lu nekk lay dikke.
Jar naa liggéey ba dee de.
Dees na ko am ci sànje. Dees na ko am ci itam loo xamante ne dalay bett. Nga am na foogoo ko woon. Liggéey ndey nag, ndey ju liggéeyut moom amul. La yépp liggéey. Waaye nangu ga mooy wax ji, mooy loolu ngeen doon waxtaane. Nit ki soxla dara fekk ko fi yow. Laata mu koy ittewoo nga jox ko ko.
Wallaahi.
Bokkul ak kiy sonn doog caa jot. Kiy sonn doog caa jot moom, Yàlla bu ko fa Yàlla sosal aw lor.
Amiin.
Barke Sëñ Tuubaa, loolooy wax ji.
Amiin.
Bu amee rek musibaam.
Wallaahi, musibaam, waaw, loolu la ñuy bañ de.
Loola nag lu mat di bàyyi xel la. Te am soxna soo xamante ne borom kër bi da koy ittewoo, mu koy koñe.
Waaw.
Du jamono yi nag, te jamono yu yàgg la. Ba am bis, ndax bu doon jamono yi, waaye bu doon jamono yi itam sax, maanaam loolu day am ñuñ Dañoo amul mbaandu lu leen lewut soxla wuñ ko.
Aha.
Ba mu demee ba sonn di ko forcé mu ba koy bëgg a jot far ndaw sa rëcc ko.
Oh.
Mu di ko dàq ci guddi gi bi mu génnee àgg ci penc mi.
Aywa.
Garab gu newoon foofu ab reen na ca muy ak séng reenu séng nga fel ko mu daanu.
Oh.
Mu daal di joteeg moom foofa doom daal di cay soto. Am ca sosoo nag. Bokk ci gone yooyu nga xamante ne dañoo teel a léej, teel a yëngu, teel a rafet, teel a ràññeeku, teel a man lu ñuy def mu ëpp gën la ko cay moroomam, ëpp la ko ci gën koo man.
Yàlla teel koo sottal.
Walla def ko muy gone gu ràññi ko daal.
Mhm.
Ci lu gone yi def rek mu sut sut buñ demee ci àll bu ñuy rëbb mbëtt mooy gën a am yu rëy mu aw la mbëttee aw. Yàlla dogal bis ñuy dàqe jóge ca teen ba wëggi ba ñibbisi bu mu dikkee ba tolloog reen booba fas wa daal di cay sokkastalu daanu mu daanu foofa bopp ba dal ca reen ba daal di toj.
Fakkastalu. Oh.
Dëkk bépp génn woy diw dee na xamoon na ne li ko coow lu coppee di ko jig cata ko jàpp. Mu egg si ne tëll yam ci rek yenn loxo yi yuuxu bàyyi bi génn ak ko fettatu ko nag aca ca kër ga.
Waaw.
La ma ko mayoon moo ma ko xañ. Waaye boppam.
Loolu metti na papa.
Ca Yàlla sunu borom macha allah.
Macha allah. Kon ma ne ko ndey ah ma ne ko ndeysaan dégg nga sunu papa jooju loolu mu wax mooy li ma la wax léegi bu fekkee ne soxna nga rek war nga liggéey ba dee.
Xam nga sunu baay loolu mu wax noonu am njàngat la te jigéen ñi war nañoo bàyyi xel loolu te bàyyi nañ ko xel sax amaana xam nañ ko xam nañ li ci ne.
Moo bañ.
Kon nañ ñu góorgóorlu ñun suñu wareef mooy Yàlla suñu borom dogal nañu suñu borom boole nañu ci lépp ci sunna ak farata ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ leen góorgóorlu bu nu amee nañ jàpp te jox ñu lu ñu moom, bu ñu ñàkkee nañ ñu jox lu ñu moom te xam ni mbiru borom bi la. Borom bi moo nu mel.
Comme li may wax rek bu yeboo nit da ngay nangu lu Yàlla dogal ñun jigéen ñi bu yeboo ñu nangu li Yàlla dogal. Ndax waaw ku ko ci def doo sonn.
Ku ko ci def ku ko ci
Ñu ngi siyaare sun papa jooju doon wootee Daaru Tamsir.
Doo sonn. Waaw sunu baay boobu loolu mu wax tamit lu am solo la. Lu jar a bàyyi xel la moom yal na Yàlla guddal fanam te wéree cëri te dund ba fekk njëriñ njaboot gi.
Macha allah. Ñii rek lan soxla mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon.
Barki Seexuna Xaadim.
Dañ leen soxla ñoom tamit ñu dugg di woote jox seen xalaat ndax fi réew mi toll la. Ñuy jàllalewaat numéro bi rek 88 628 81 08 88 628 19 05 Modou Gueye. Li paa bi wax damaa daw sama yaram.
Waaw paa bi li mu wax dafa daw yaram ndax na mu boo déggee ni mu waxee kooku soññaat la rek te xam ni loolu surtout ñun ndaw ñi Yàlla bu nu gis loolu Yàlla bu nu dajal lu mel noonu.
Amiin waay barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla bu nu dajal lu mel noonu ndax loolu dafa rëy dafa doy waar ami soxna ami loolu dafa yéem dafa garaaw.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Am na nag ñoo xam ne xam nan dañoo bañ.
Mhm, mhm.
Am si jigéen ñoo xam ne xam nan li Yàlla wax ak li diine santaane mais dañoo bañ.
Ah,
Waaw te en général ñi fi bañ ñoom ñooy dem ba li naan ñax goo day lakk ba lakkaale bu tooy. Ndax dangay baax lool nekk sëb sëy di ko sëy nu mu la ware dem am xarit sa mbedd ma.
Jërëjëfati Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw xarit googu nag moo koy bokk na ci li koy lor.
Très bien bokk na si di koy lor waaw.
Bari na ci li koy lor. Te nag ak général boo xoolee ba ci biir fi ñuy profité ak la ñuy profité di ko wax ak da ko dugal ci xelam mën naa bañ a doon sax toog ci buntu kër ga mu koy fekk si yoonu marché bi lu ne lañ ciy waxtaane.
Waaw. Waaw. Marché bi moo toj dëkk bi marché bi moo toj dëkk
Yoonu marché bi moo tëj dëkk bi waxuma la marché ba de marché ba moom boo fa xasee ba dugg kenn ku si ne bopp sa bopp la nga war a lijjanti da nga koy lijjanti.
bi yoon bi di dem
Waaye yoon wax moo doy war.
waaw.
Yoon ba nag mooy indi lépp. Yow sa jëkkër ji lii sa jëkkër ji naa sa jëkkër ji lu mu lay jox sa jëkkër ji nanga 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 moo indi yenn problème yi nga xamante ni mooy waral jigéen ji di xeeb la koy borom këram sax di jox en général waxuma la ak la ca biir a biir biir.
Waaw boo ko xeebee nag boo dajee góor gu mel ni yow dëkk bi daal di toj.
Waaw. Waaw dëkk bi daal di toj mais bu boobaa nga xam ne moom ci boppam lay toje.
Waaw ci boppam lay toje de moom.
Waaw waaw bu boobaa ci boppam lay toje.
Ndeysaan xam nga nag jigéen da amutoon xel dama ko Yàlla jéggal ak jigéen ñi ma ko war a wax.
Nga ne jigéen
Ndax Daa amutam xel. Na ma ko Yàlla jéggal ak si jigéen ñi ma ko war a wax. Ndax gis nga liñ la Olof Njaay naan wax bu wéree noppee koy dégg war a Bu defee.
Dëgg la.
Ndax yenn saa yi nit dalay naan su ma doon man. Te bu doon mooma du ko def.
Du ko def, déedéet.
Dugal nag yow si kaam ba nga dugg ba pare mu dem te fu ñuy waxe ci yow moom moo say jiitu.
Te ka lay def loola, même bu fekkee nekkul ci buur ci néegu sëy nga bëgg a xarit ak moom, mooy waral tey bu sañoon yow place ba nga ne bari na ci de.
Am na si.
Bu sañoon place ba nga ne ah mu fexe ba ne ca, wala mu buuxante ba ñoo bokk ak yow place ba. Ñoo def ci kenn xamul. Tas sab kër dem yoonam.
Te sab kër dem noonu.
Jigéen yàgg yàgg naa tasam réew.
Am na ñoo xam ne tamit buñ tontoo seen jëkkër daanaka.
Seen jëkkër bëgg a dugg ci biir suuf si.
Dégg li ma la wax, baleen sax moo ko koy gënal.
Déet day laa ilaaha illallah, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Jigéen du ñàkk kersa, jigéen du rëy.
Déedéet.
Jigéen dangaa war a oyof lool ne mbaxana.
Yii jigéen ju baax.
Ñu baax, waaw.
Jigéen ju baax rek. Waa xool ci nu maam Jaara yi.
Wallaahi.
Soxna Sane bu Njaay, soxna Awa Buso, ñooñu noonu soxna yooyu. Amaana kenn mënul fexe ba dab leen ba mel ni ñoom, mais nañ góorgóorlu tuuti rek.
Góorgóorloo jàll de.
Waaw, bu ñu góorgóorlu rek am lu ne. Rawatina ndaw ñi nga xamante ne tey jii ñoo war a mën a taxawee goo xam ne maanaam génération yi comme suñu génération yi ñun nekk ci néegu sëy, suñuy njaboot, ñun ñoo leen war a mën a gàgganti ci lépp nag. Ci lépp ñoo leen mën a gàgganti, ñoo leen mën a taxaw, ñoo leen mën a def leen nii, def leen naa ci yoonu siraatal mustaqim, ci lépp nag, ci côté bu ne. Waaw, am na foo xam ne bu fa tolloo, waxuma laa ci nga war ko mu ba Yàlla dogal mu am borom kër wala mu toll ca de seexal ci noppam ni ko bu Yàlla dogalee nga am borom kër, ni nga war a dund ak moom, nii ngay defee ak moom, nii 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 nii. Yàlla suñu borom dafa la ndam lu ko som njot. Waaye jamono junta nii ak fi jamono toll doy na waar lool.
Jamono Da ngay gis nit sax, da ngay gis sax nit yow da nga am na ñoo xam ne ñoo dugal seen bopp, maanaam gis nit topp ko topp ko topp ko topp ko, takk ma takk ma takk ma, ndeysaan ba mu takk la ba pare nag nga dugg ba sa biir génn jëleen jikko ba moom day suur sax lim la xamee woon.
Waaw, xam nga tax ma ko gis bari na ci fasama fasama fasama.
Loolu la wax de.
Ndax tey la tax nga taxaw naan tax ma tax ma tax ma tax ma, bu la taxee indi la ci kër gi, la nga bëgg nga jëfee ko doo ko jëfee, mooy indi leneen tamit ci biir kër gi, muy indi lu xajam. Nuñ ci Yàlla musal. Man daal lu may ñaan suñu soxna yi, nañu góorgóorlu te Yàlla suñu borom dafa leen jàmm ak tawfeex ak taysir ba la ñu nam seen diggante ak seen borom kër, suñu borom dafa leen ci lu ko suñu jot. Dañu fexe mel ni suñu yaay booy yi, ñu nit nañu fexe mel ni nañu Yàlla suñu borom gën a doolee dimbali, ñu fexe ba mel ni suñu baay yi, ku ci mel ni suñu baay bii nga xam ni moo dugg sànq wax lu rafet loolu.
Wallaahi.
Wax li nga xamante ni lu jar a roy la, lu jar a bàyyi xel la. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex ak taysiir ba lu ñu bëgg seen diggante ak seen borom kër, suñu borom motale ko. Daraja yi borom Tuubaa.
Am na si jigéen ñoo xamante ni maanaam ñoom seen maanaam dangay dox rek laa la wax de, dajeeg ñoom yow daan koy dootu bëgg a doon jigéen sax.
Waaw, xam nga lu tax ba may ñëw rek ci yoon bi, comme ni ko sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa waxee, ndigal jëfe. Léeg-léeg nga dox ba si yàgg ñoo fekk soxna soo xam ne day toog ci buntu kër gi, bari na ci def bopp neen.
Waaw.
Kii di firi kii, kii di letti kii, kii di teeñ kii. Xam nga loolu yomb na. Léegi ana ndigal? Léegi ndigal sëñ boobu boo ko doxewul, est-ce que di nga mën a dox sa ndigal borom kër?
Waaw. Am na de.
Kon nañ xoolaat seen bopp.
Am na de.
Ñoom bu ñu yërëmul seen bopp, yërëm seen borom kër, yërëm seeni njaboot yu ñu war a ñëw ëllëg, ah kooku day moom war nañ ci mën a góorgóorlu daal.
Waaw, 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa dugg rek joxe sa xalaat ñu waxtaane ci kër yi rek, nga daal di jaar ci numéro yooyu di nga jokkoo ak ñun. Sëñ Modou Gueye, am na fi benn grand boo xam ne nee na moom lal bi ñuy tëdd moom. Nee na moom jabar ji 6 heures du matin lay jóg, 5 heures lay, 6 heures lay xëy. Entre 5 heures 6 heures lay xëy. Nee na moom bu yeewoo, bala muy xëy moom ko góor gi ne moom mooy dindi darab bi ak moustiquaire bi yëpp lem tàllalaat darab bi bale doog a génn.
Loolu nangu la ak bëgg sëy, bëgg lu baax.
Ak bëggal ko ay njabootam ñu war a ñëw ëllëg.
Ku góor ki mooy def noonu.
Ku jigéen ki, ku góor ki.
Ku góor ki mooy def loolu.
Ah, ku góor ki mooy def loolu.
Waaw.
Ah, loolu tawféex la. Dama ne ma ne ami.
Waaw.
Soxna mi, man damay dëbb.
Waaw, nokkas.
Sama soxna day toog uf cin li. Man moo toog uf gënn gee kuur gi. Dëbb def la mu war a la mu bëgg moom. Moo fekk si ko defal ko ko.
Waaw, macha Allah, mais loolu day fekk ne ngeen toog di waxtaan.
Macha Allah. Waaw, mais bien sûr.
Mais loolu moom sañ te bañ la koy wax.
Mënta ñàkk. Bu non non, fi nga waxee moo tax ma tontoo la fii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu du dara. Loolu bu fekkee borom këram nangul nag ko. Loolu mën Waaw, mën naa bañ a doon ab ngànt ci moom, mën naa bañ a doon lu koy lor.
Waaw, loolu laa la.
Loolu tawféex la, ndax ñun danoo féex. Ñun léeg-léeg dañuy tëdd xaabaabal ba heure bu nu neexee te du yoon.
Jóg, ñu daal di jóg dem.
Ñu jug dem.
Ñu jóg dem.
Waaw. Mais ki nga Waaw.
Waaye yow léegi waaw. Jàll demal.
Ki nga xam ni day yeewu fajar muy soxna si war a jaayante pour génn pour uti lu mu am pour indi ci kër gi, kooku tawféex la. Waaye bu fekkee tamit soxna sëñ bi nangul na ko nangul ba tax mu demee noonu, kooku tawféex la, loolu dara.
Waaw, moom ndax ma damay topp kaa bi ma ko laajee, xam nga lan la ma wax ne day bañ gan bett ko ci ginnaaw.
Day bañ get ba gan
Comme ñoom ñëpp ñu xëy liggéey, lal bi mel noonu.
Waaw.
Mais day bañ gan ñëw ci ginnaaw bi.
Day bañ gan ñëw ci ginnaaw.
Ku góor ko, waaw, nee na loolu moo tax moom muy defar néeg bi doog a ñëw.
Waaw, loolu baax na, loolu tawféex la, loolu tamit loolu dara.
Léegi yow looy wax si loolu suñu mbokk jigéen ñi?
Waaw, loolu.
Kii xëy war a defar néegam doog a xëy.
Mais man gis naa ko.
Waaw.
Loolu gis naa ko.
Waaw, loolu baaxul, rafetul.
Non, non, baax na loolu, dara new ci bu ko su borom kër bu ko nangulee.
Waaw.
Loolu dara new ci.
Kon baax na kon. 88 628 81 08 wala 88 628 19 05 ñu dugg si li ci kër yi lan ñëw di waxtaane seeg àjjuma rek, noonu lay demee. 14 heures buñ jullee tàkk di 2 heures ba pare rek, ñu dugg waxtaan li nekk si biir kër yi te nga xamante ni loolu bi yow ma ne moo bari léegi. Seeg àjjuma nag lay doon, dañuy xool kenn rek ñu invité ko rek waxtaan ak moom, dalal ko fii si rajo Baol Média, xaale bi jëm Touba tabla caabi. Sëñ Modou Gueye, am na fi jigéen ñoo xam ne macha Allah de.
Waaw, loolu moom waaw, am na si jigéen ñoo xam ne moom
Seen jëkkër yi bu ñu xëyee dem liggéey sax dana yàkkamtee wàcc.
Loolu am na, man de saa yu ma xëyee dama yàqamtee wàcc. Waaw, loolu moom sama baat ñëpp a toog.
Ku mel ni Mbaye Diop moom tamit noonu la xajame.
Loolu am na.
Mbaye Diop moom tamit noonu la xajame. Xanaa xamoon ne jigéen, maanaam jigéen dangaa war a ubbeeku d'abord.
Da nga war a ubbeeku.
Jigéen dangaa war a ubbeeku, dangaa war a oyof toy.
Ba bëri salañ salañ.
Waaw, mooy ubbeeku ki rek, bari salañ salañ.
Waaw.
Xam nga.
Bëri cëfër cëfëri.
Billaahi.
Waaw.
Bari waaw.
Waaw, doon mel ni.
Waaw, macha Allah.
Mbote bu nàmp ba suur. Di bajantu. Waaw, di cib, waaw, def say bagage.
Waaye ko xam ne sa jëkkër bu wàcc fekk la nga tëdd, nga tëdd nelaw.
Cib mbaj la rek moo jekk ci yow.
Bu dee yow danga koy mbéj.
Moo non, doo ko mbaj sax, waxin la, waaye di nga ko jéppi jéppi goo xam ne mooy raw mbaj.
Tëdd tëdd lay def, tëdd.
Ah, cam.
Wëlbatiku wëlbatiku waat, kon dangaa wàcc. Boobu ma wàccee kay yàgg na, ah man yëguma la.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu, xam nga loolu erreur la.
Loolu kay mënu koo paase.
Léegi nag Léegi nag lay tax ngay xulli ba loolu am. Yaa def yaa mooy war a sa borom kër dem takkal la keneen.
Waaw, léegi bu takkee keneen nag nga ne li ma daj ci kër gi ak li ma ko muñal, li ma def nangam ak nangam.
lu ma ko muñal ak Ma nangam nangam nangam, fekk la nga def moo tax mu def loolu, te loo muñ sax, ana loo muñ?
Dara.
Waaw, kuy dund lu mel noonu ba nu indil la keneen nga naan lu ma muñ ak la ma ko li ma daj ak la ma nangam nangam.
Waaw, léegi bu fekk Su fekkee ne kooku dafa ñëw nag dekk ko xajam.
amul sens.
Di jëkkër ji bëgg mu koy def. Guddeeg bëccëg di daw si Safa ak Marwa, nga ne dama koo jënde.
Dégg nga, bari na ci nag, bari na ci de.
Dama koo jënde, man la koy jënde, day gënale.
Bari na ci.
Góor du jéng yooyu lan xewal.
Dégg nga, bari na ci de.
Te or ko yow li nga war na def lépp defoo ko.
Dégg nga, ak defaloo ma dara.
Defaloo ma dara moom duñ ko wax.
Bari na ci. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Kon defal xam nga ne defal na la, kon defal xam na defal, waaye góor ñi tamit yenn saa yi loolu war a jël toog ko def lépp duñ ko def de ak sa njaboot, danga fay bàyyi lépp teg dem ci biti réeri ba suur, naan sa boisson, ñëw sa kër.
Waaw, amee lu yaa nga yaakaar ne lu loo waral loolu?
Ah man Waaw, li ko waral nag moo tax ma invité la pour nga ñëw toj yow li nga ci xam, waxal lépp, bu leen yërëm, waxal lépp rek.
Luy waral loolu? Ah non, lépp Lañu mais maanaam loolu daf maa yéem lool nag.
li indi loolu wax ko. Waaw.
Loolu yéem na ma lool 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 lool. Te war nañoo góorgóorlu daal, war nañoo góorgóorlu, waaye ñun it war nañoo góorgóorlu, ñun góor ñi. Góor ñi war nañoo góorgóorlu, ndax ku ne xam na ni dëgg la, jamono neexul, jamono dafa soppeeku, surtout fi jamono toll. Kon nañu góorgóorlu suñu diggante ak suñu soxna yi, ñu yërëm leen, taxawul leen, maanaam suturaal leen, nañ leen suturaal te yërëm leen te jàppale leen. Waaw, te xam ni jamono mën di mel. Kon loolu laa am lu may wax suma mbokku góor ñi. Waaw, loolu laa am suma lu may wax suma mbokku góor ñi, nañ góorgóorluwaat suñu biir, jàppalewaat suñuy soxna. Xëy na ay ndaw lañu, tollaguñu fu ñu amee ak fu ñuy ñàkkee. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek moo am.
Macha Allah, Modou Gueye, li nga wax am na solo, waaye gis nga li wolof Njaay naa jikko moom jikko ak borom. Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg fo.
Bari na ci.
Am na góor ñoo xam ne dañoo bëgg fo, Modou Gueye. Gis nga lu nar a war a toog ak seen soxna waxtaan ko wala ñu bége ko, ñu dem wuti seen ab gel sa mbedd ma, wala ñu dem si seen garan place yi toog, xawma ay jagg la ñuy wax, xawma man loolu fii laa ko déggee.
Ñooñu ay Bërëb lañ.
Comprendre nga? Waaw, nekk foofu ba benn heure bi yow nga yor xale bu ndaw bàyyi ko fa ñëw. Su defee moom day dem ba moom sax, day dem ba moom maanaam xolam day dem ba day nekk benn ranking boo xam ne day nekk si moom ba sax dañ naan dafa bon, fekk na Fekk na bonut.
Fekk bonul.
Fekk na bonut, waaw.
Góor ñi tamit am na ci Waaw, am na ci tamit ñi jigéen ñi mel, am na ci góor ñoo xam ne noonu lañ mel, di def naka su dul noonu. Maanaam am na ci koo xam ne bu toogee ci wetu soxna si, xam lu mu koy wax: maa ngi dem fii, maa ngi dem faa, nangam nangam nangam, laya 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 ba ci ay milliers yu baax. Mais bu xoolal bu génnee, mi ngi dugg ci, mi ngi maanaam ci milieu yu bon yi. Ci lay dugg. Fréquentation yu mel noonu, nekk ci der, génn xaalisam di pasar pasar yi, jigéen ñi wër ko, muy jaay jooma ñaaw.
Waaw, samba la.
Yaakaar ne fa sambalar fekk na ñooña la, fekk du ci lenn, du waaja.
Du waaja kay.
Xam nga kuy waaja? Waaja même boo amul dara sax, boo amul dara, boo amul dara, nga toog réglé. Yaa ngi dégg?
Macha
Fas yéene jaamu Yàlla. Bu xëyee dem, même boo amee boo amut, ñëwaat dikkaat. Loolu yaakaar naa bu ko sa soxna xamee ci yow, mën nañoo fekk mu toog sañu ko hee sa borom kër nangam nangam, du ko gëm, ndax dangaa dugg. Boo dëggu, soo duggu ñàkku dara.
Waaye Waaye yenn saa yi nga ànd ak am na xarit boo xamante ni danga ne kii sa xarit la, di ànd ak moom.
Waaw, ma ne
Bu ñëwee di bonal sa jabar, sa waay dangaa war a takk ñaareel, sa waay kii boo tekkoon ñaareel ba tey rek la ne affaire yooyu noonu. Bu dee am yambar wala dof nag, mu daal dem sa loola. Bu takkee nag ba pare nag, lam takk nag gën a bon la mu indi sa biir kër ga.
Mais Kooku ba benn nopp la.
Waaw, ah looloo fi bari di, benn moo fi bari di.
Kooku benn nopp la, kooku du benn nopp la. Góor Yàlla dëgg, buñ koy topp naan ko taxal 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 taxal, war naa xool, toog ne taj, xool ba xam ndax li koy ko waa jooju di wax mën naa nekk wala mënta ne.
Waaye loolu bala mu koo xam day dugg ba pare de.
Waaw, mais déedéet déedéet, man kenn mënu maa def loolu lu ma bëggut, lu ma bëggut a def.
Waaw, yow nga wax, waaye am na.
Waaw, am na, bari na fi.
Am na.
Waaye kenn mënu maa def loolu lu ma bëggut a def.
Am na ñoo xamante ne nga yor sa jabar, sa jabar nangul la lool, loo bëgg suuba sangoon mu nekk sa lépp loo bëgg impact. Waaye yow daal tànk amoo lu wutal la gër wala wutal la ñaar, ne la takkal ñaar nga takk indi ko sa kër ga, pour yow yoroo jabar. Te sa jabar de macha Allah day dem ba kooku tey bu demoon ba dem tamit danaan li ko aaw bi muñal, kooku dugg ko muñal.
Du ko muñal. Bari na ci, bari na loolu moom, bari na ci moom, loolu moom bari na ci. Waaye nag nañ xam ne jigéen ju baax, jigéen ju baax fu mu ne, góor gu baax ma nga ca wet ga. Góor gu baax yi fi mu ne, dañ jàpp ne góor gu jigéen ju baax ma nga ca wet ga. Xam nga loolu mooy lan? Ñaari jëmm yoo xam ne Yàlla suñu borom boole, ñu nekk jëmm yoo xam ne macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaye nag nañ góorgóorlu te xoolaat suñu toogaay, suñu taxawaay ngir njaboot gi ëllëg. Xam nga lu waral loola? Mooy bañ a doon benn nopp. Ku jigéen ki, xam nga léeg-léeg mu génn dem toog te jotaay jigéen dafa mel noonu. Ñun it comme li nga wax sànq rek ci biir wax.
Garan place.
Waaw, grand place yi, Grand place yi ñu ngi toj dëkk bi.
Waaw.
Te loolu mën naa ñàkk. Grand place yi ñu ngi toj dëkk bi te ñun nag ñoo war a xoolaat suñu bopp nag ñun dañoo tëxit de. Danoo doy waar.
Waaw, taxatu leen kay, da ngeen a doy waar, da ngeen a doy waar.
Waaw, danoo doy waar. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla gën a saxal ci nu ko Yàlla suñu borom bëggee ci ñoom, mu defee ko noonu.
Incha allah.
Ñoom it Yàlla suñu borom defal leen nu ko Yàlla bëggee ci ñun, ci ñoom, suñu borom defal leen ko noonu.
Incha allah.
Waaw, barke borom Tuubaa. Waaye daal kenn ku ci ne, muy ku góor ki ku jigéen ki, war nañoo bàyyi xel daal.
Jigéen ci biir këram.
Waaw, jigéen ci biir, waaw, jigéen ci, waaw, jigéen ci biir këram.
Jigéen moom dangaa war a farlu. Jigéen dangaa war a farlu, waaw, war a bëgg lu baax tey xeeñ lu neex.
Jërëjëfati. Voilà. Voilà, ah, ci la bokk de.
Aha, di xeeñ lu neex, waaw.
Waaye ñoom
Waaye sa jëkkër lim lay bàyyee bu xëyee bu wàccee loolu la fay fekk néeg bu ñu jaxasoo lépp yaa ma gën a xam.
di yéema na, yéema na, yéema na, yéema na, yéema na.
Xaw naa yéeme loolu. Jigéen danga war heure bu xëyee, xanaa xamoon ne jigéen muur gay fa nga koy xamee ne set na wala bëgg na boppam, bu ubbee buntu kër bi.
P ci loolu.
Bu ubbee buntu kër bi nga xool sa wewu tànk lépp set, masha Allah, xamal ne kii néegam boo fa demee mu ngay gun-guni.
Macha allah, macha allah, loolu moom.
Sa jëkkër bu ñëwee Yàlla xam ne du bëgg a génnaat sax, ndax lam fay nooy ak lam fay yëg moom rek moo ko xam. Te góor moom nag da ngeen a noppal.
Jërëjëfati mu ngoog. Ah, yii te bëgg lu baax.
Lu baax rek ngeen, waaw, lu baax ngeen bëgg, waaw.
Waaw, góor gu bëgg lu baax, bëgg góor gu bëgg lu baax, lay bëgg lu baax, doon noobul, nangoo liggéey, mën a jaamu Yàlla.
Waaw. Waaw, neexut. Ñemeb dépasse.
Waaw, ñeme dépasse
Dépasse yi tamit dafa am importance de.
mooy lépp, dépasse mooy lépp.
Dépasse moom man moom si laa mos.
Xëy na kenn mënul dara, Yàlla rek a mën. Waaw, Yàlla mu mën nag, Yàlla ñu matale ba ñu mën.
Ndax dépasse boo ko xasee ñemee rek ñàkkoo dara.
Waaw, ñàkkoo dara.
Donte amoo dara amal dépasse boo xam ne heure boo xëyee rek jox ko sa soxna.
Dama ni wax nga ko ci biir wax, xale bu jigéen bi mook borom këram, jigéen day doon jigéen, jigéen, jigéen li tax naan jigéen mel na mu war a mel, macha allah, defar lépp la sëñ bi war a xewlu, la sëñ ba namm ci jigéen, ñàkku ci dara.
Waaw.
Waaye bu mu jékki-jékki-jékki rek tàggoo ne xaaral ma ñëw, dem defi leneen lu ko neex. Li tax loolu?
Ñëwaat toog.
Xam nga loolu yéeme na.
Yéeme na, waaw. Loolu moom yoolu kay paase na yéeme.
Ah, voilà. Léegi
88 628 81 08 wala 88 628 19 05, képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci thème bi rek ñu waxtaane jigéen ci biir këram, mën nga cee woote jokkoo ak ñun incha allah. Modou Gueye, dëkk bi dafa toj.
waaw, Fall, dëkk bi dafa toj de,
Modou Gueye, jamono bi fi mu toll nii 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 nii,
yéeme na,
jigéen ñi fi respecté seen jëkkër sax bariwul.
bareetul. Xoolal ko ci mel ni sunu magum yi, sunu baay yi, sunu maam yi, maanaam bu nu mësaan nekk ca waar wa ami. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la, surtout fi jamono toll. Ñun war nañoo mën, ñoom ñu jigéen ñi war nañoo mën a jaayante soxna. Ñun góor ñi, bu ñu jigee ca waar wa, bu ñu ñëwee war nañoo tànk ndox téye ko seen ñaari loxo, mel nanu war a mel,
Wallaahi
ñëw sukk jox ko ndox mu naan ba màndi, ne ko nijaay ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko masa coona, moo xam mu am, moo xam mu ñàkk am, moo xam mu indi, moo xam mu ñàkk indi, ne ko nijaay masa coona, toog bësal ko ay tànkam.
wallaahi wallaahi day téye isaan ci la bokk.
Waaye fi mu ne nii loolu kooku jigéen joo ko bëgg a def loo fi mu ne nii da ngeen ne rayante.
Awma jot gi kay lay wax.
Aw ma jot gi la lay wax, yaa fuy.
Yaa fuy, yaa fuy foo demoon? Waaw, yow dañuy may yaa fuy doo ko bësal sa bopp.
Bari na ci wala mu jox la pot bi jóg dem yoonam wala ginnaaw,
Nga naan ba pare fooy teg pot bi, looloo ma jaaxal.
fooy teg pot bi? Yéemu na.
Doy na waar sëñ Modou, doy na waar, doy na waar.
Doy na waar, yéemu na.
Billaahi am na si jigéen ñoo xam ne moom te li ma wax rek fukk yoo si tànn ñaare yi si jub.
Yii ñaari ñee ci baax, ñaari ñee ci baax.
Gis nga ka nga gën nee naa fi maanaam ku la neex rek moo fi am.
Jërëjëfati,
Tey da nga naan diw mi ni mel, nga dégg ko neex naan pourtant melu ni de, te yow ma koy wax sax leer na ne yow mi ko wax sax lii du dëgg.
parce que dëgguwul.
Du dëgg, Yàlla xam na ko. Yow sa borom kër ak ni mu sonne xëy fajar, nee naa la góor ñi bu ñu xëyee suba teel dem liggéeyi, li ñuy liggéey lépp pour yow la rek, góor dencul dara.
Ami doguma la. Gis nga boo demee fu ci mel ne Casamance, boo génnee ci àll bi, fu ci mel ne ay Casamance, affaire yooyu noonu, soxna yi nay dem di jaayante yi, di lijjanti li war a Li war a wala li war a kii ci kër gi, maanaam dépasse ak yooyu yu mel noonu. Mais buñ demee, bu ñibbisee, barke borom Tuubaa Xaadim Rasul, ñooy ñëw fekk seen jëkkër ci biir kër gi, ñu toog seen jëkkër, duñ dem fenn de, duñ dem fenn. Mais bu nee salaamaaleykum ba teg seen bagage, dem nañ tànk ndox, ñëw sukkal seen borom kër, jox ko ndox mu naan. Loolu nag bokk na ci ma lancé message boobu, bokk na ci li tax ñu am lu ne, muy sunu mbokk joolaa yeeg soosa yi, lu ci baree bare bare. Sëñ Xaadim mii xam ne li may wax.
Yaa ngi leen di may bës de. Yaa ngi leen di may bës de.
Ak ñeneen ak ñeneen, te xam nga li may wax, barke borom Touba.
Yaa ngi may soosa yi bës de.
Waaw, ñooy jur, ñooy jur lu ne, ndax seen soxna yi bu ñu demee marché ak fu mu mën a doon, bu ñu ñëwee salaamaaleykum, dañuy fekk seen borom kër ñu toog seen client, ñoom ñu dugg tànk ndox, ndox mu sedd guy, ñëw sukk seen kanam ak seeni coona.
Fekk leen ci kër gi. Te ñoom ñoo fa toogal, ñoo toog ci kër gi.
Te ñoo ñoom góor ñi ñoo toog ci kër ga.
Ñi toog ci kër gi ñoo leen may ndox.
Jigéen ñi dem uti ñëw ba fa retourné ñëw. Lu garaaw laa lay wax.
Waaw, loolu neex na de.
Waaw, lu garaaw laa lay wax.
Loolu ku ko mën a am moo gën sax.
Waa kay yombul nag.
Kon Est-ce que booy takk ñaari doo dem foofu?
Kat Man?
Yow. Waaw.
Ah, xaw ma fu ko Yàlla dogalee de.
Wala sëñ Modou Diop mais.
Xaw ma fu ko Yàlla dogalee. Mais buy ñëw ëllëg ak ku mën a doon, bu ñëwee day topp sama ginnaaw Xadi, day topp ci ginnaaw soxna Xadi, ndax Xadi moom ci loolu lay dox. Waaw, moom yaay Fall la.
Waaw.
Waaw.
Waaw, comme leen koy defee rek, sekk àjjuma bu jot rek noonu lañ koy def. Bu julee tis tàkku tisbaar ba pare rek, dañ fiy dalal suñ benn mbokk boo xam ne dañuy waxtaan li nekk ci biir kër yi. Te bu yebu ma ne bu nee li ci biir kër yi rek, kenn ku nekk day jàpp ne rek sa kër lañ dugg, ndax loo wax rek am na koo xamante ni mu ngi ko yëg fa mu toog. Ndeysaan, su defee rek dañ ci dalal suñ benn naataango boo xamante ni ak fu mu mën a nekk rek dañ ko dalal fii nii to waxtaane kook moom li ci kër yi. Maa ngi lay waxaat nag, joxaale kàddu gi.
Waaw ami, xanaa di la sant rek, di la gërëm yow it. Waxtaan bi neex na lool, émission bi naa, émission bi macha allah taw feexe na lool ak Sëñ Tuubaa, ndax lu baax rek a neex, lu baax rek a am solo. Waaw, lu baax rek a am solo, rawatina nga di ko dund. Tey mooy li nga def nii. Waaw, mooy li nga def nii. Kon am njàngat la ci lépp, ci côté bépp. Waaw, ci côté bépp, wax dëgg fa la di gën a doolee sant, di gën a doolee gërëm. Waaw, Yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay ci barke borom Touba. Ami, kontaan naa trop nag.
Wallaahi maa la gën a kontaan, sëñ Modou, maa la gën a kontaan.
Ndax tey jii delloo nga nu foo xam ni, delloo nga nu foo xam ni, delloo nga Sénégal sax laay wax, delloo nga Sénégal foo xam ne tey jii macha allah, ku dégg li ñuy wax di nga xam ni lii ñuy wax nii, waxtaan gi lu am solo la. Waaw, waxtaan bi lu am solo la, ndax tey jii la sunu kilifa yi daan dundee ba ci lu baax, ci ay xeetu yu baax, ba am lu baax tey jii moom lañ taxawee tey, te moom lañ fa représenté. Kon émission bi daal macha allah, macha allah daal.
Waaw Modou Gueye, comme ni ma ko waxee woon rek, mooy loolu. Parce que Modou Gueye, maanaam kër yi si boppam, kër yi si boppam, jigéen ñi sax laay wax. Man xanaa xam ne man Modou Gueye du ma wax góor ñi, parce que góor ñi su ma leen waxee sax tuuti laay wax si ñoom. Mais Modou Gueye, jigéen ñi man damaa xool ci kaw ba ci suuf, xam ne jigéen ñi moom wax dëgg dëgg si Yàlla, ñi ci sëy xanaa mag ñi lay doon, waaye du génération bi.
Ah mais
Parce que man maa fi gisatut jigéen boo xam ne respecté na bokk li mu war a dund. Du ma ne boroom këram sax di génn kii bi, mais ñu baree bari dama leen di gis, ndax yow boo xëyee yow yaa ngi sa marché ba, soo ñëwee yére bi nga soloon ca marché ba moom ngay toogewaat.
Amiin.
Xamoo ndax sa borom kër dina wàcc fekk la fa, xamoo ndax ab xaritam, xamoo kenn kenn koo xamante ni fa lay fekk. Moom daal bu yeboo ñu jéem a defaraat toogaay. Sama mbokku jigéen yéen laa fi nekkal.
Waaw, loolu moom loolu moom loolu moom texit la rek.
Waaw, yeboo ngeen defaraat toogaay yi bu baax a baax a baax.
Texit Texit, texit, jigéen ju texit. Waaw, jigéen ju texit la rek. Kooku jigéen warut a texit. Jigéen da nga war a doon maanaam da nga war a taxawee taxawaay goo xam ne toogaay goo xam ne maanaam comme ni nga ko waxee rek, Toog sàmm sa bopp, sàmm sa kër, sàmm sa kër, doon kilifay kër ga. Waaw, doon kilifay kër ga, am noo war a mel, am noo war a taxawal ngir njaboot gi bu ñëwee ëllëg tamit mën a sukkandiku ci loola. Waaw, yooyu daal yaay defar sa kër.
Yaay defar sa kër, waaw.
Waaw, yaay defar sa kër ba mu mel nu mu war a mel.
Yaay defar sa kër, waaw.
Macha Allah, waaw.
Daa mel leen amal ci waxtu jeex na. Xanaa ñu daal di tàggatoo rek ba beneen àjjuma.
Incha Allah.
Noonu lañ koy defee sek vendredi bu nekk rek, dañuy dem fenn waxtaan fekk seen benn naataango, dalal ko fii, ñu waxtaan li ci kër gi, ndax wax dëgg sax li ci kër yi moom chaque jour buñ si dee waxtaan du jeex du xaaj, ndax dafa bari lool lool lool, macha Allah. Waaye ñu àndanti ak sunu jëwriñ sëñ Modou, jóge fii ba Touba Mbabareen, moom tamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare Sëriñ Modou moom tamit, di ko ñaanal jàmm ak ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllum technique bi. Ah, sëñ Modou la, waaw, ñu ngi koy siyaare moom tamit bu baax a baax. Aca tàggatoo kon.
Waaw, lu may tàggatoo, di sant Yàlla, jul ci Yonent bi rek, sant Sëñ Tuubaa, di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Sëñ Muntaxa rek mu yàgg fi lool te wér, ay xalifa Baye Fall mu yàgg fi lool te wér suñu lépp. Di ziar sama sëriñ, Sëriñ Mbay Mbàkke Cerno Aysa Cheikh Mbay Mbàkke, di ziar sëñ Ibra, waaw, di ziar tamit waa Touba Mbabareen, ku ci mel ni sunu baay Baay Njaay mu baax ma ak Baay Xeyri, waaw, ak sunu baay Baay Ngeer, waaw, ñu leen ziar ak waa Abadan ak waa soppee sëñ Fallou yi, di leen ziar daal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di Yàlla ñaan Yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay daal ci liggéey sëñ Tuubaa gi ñuy liggéey sëñ Tuubaa ci barke sëñ Bàmba. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant, di la sant, di la gërëm. Waaw, di sant borom kër gi Sëñ Modou sama sëriñ, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
sëñ Modou.
Di sant nag sama soxna, di ko gërëm, muñal na ma, suturaal na ma, sagal na ma, jàppale na ma, macha Allah. Di ko sant bu wér, soxna Xadi Njaay. Di sant nag sama yaay. Xam naa nag sant gi moom boo ci bëggee dugal ku ne moom àdduna lay doon, macha Allah.
Ñu tënk ko rek, ñu tënk ko.
Waaw, mais dañuy tënk rek.
Waaw, ñu tënk ko.
Waaw, ndax heure bi jot nañu.
Waaw, heure bi
waaw, di sant sama waajur yu góor yi jigéen. Waaw, di sant nag waajur Xadi Njaay, samay goro, mais mu mel ni ay goro lañ, mais sama yaay la Coro ak Njaga.
Moo ma jàngal Téer, Papa Baye Njaga.
Baye Njaga, waaw, wax nga dëgg, yow moo la yore woon, moo la jàngal téer. Yàlla Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, Yàlla Yàlla yàggal taxawaay yi.
Amiin, macha Amiin waay.
Barke borom Tuubaa. Di sant nag soxna May, waaw, waa kër Xadi Njaay yi, waa Touba Mbabareen, soxna May.
Ndeysaan.
Di sant yaa xuja, di sant Nday.
Ay, di sant ñëpp,
Waaw, di sant waa kër ga ñëpp, barke sëñ Touba.
Macha rafet na.
Di leen sant, di leen gërëm, Yàlla na Yàlla suñu borom taxaw leen.
Kontaan naa.
Barke sëñ Bamba.
Macha Allah.
Yaa jëfalati.
Man naa la invité tamit nga bañ ne du ma ñëw, mënuma waxee rajo ak yooyu noonu, macha Allah. Di siyaare ñëpp, kon ñu yëkkati jotaay bi daa mel na de.
Waaw, daa mel ni mag.
Daa mel ni saye la, ok, waaw.
Mukk nit di ko dégg. Tenj bu waroon góor damay muuru ba fekki ko. Ndeem gore naa fu ma jullee ci tarifa jaar sarax ko. Bu ajjuma ma togg ñam jox koy julli ñu ñaanal ko. Ndeem gore naa gis saag rongoñ moo may gënal gis rongoñ ak doom yi. Bu ma demoon bàyyi ko ginnaaw kenn du xalaatal gune yi. Ndeem gore naa gis saag rongoñ moo may gënal gis rongoñ ak doom yi mu fi ba. Bu ma demoon bàyyi ko ginnaaw kenn du xalaatal gune yi. Ndeem gore naa bàmmeelu faatu jaar du jafar. Yeyoowul tabaxu ban teeraat ko mooma ca war. Ndeem gore naa bàmmeelu faatu gay ba day jaar du jafar. Yeyoowul tabaxe ban teeraat ko mooma ca war. Ndeem gore naa bu ñuy nelaw ma di jaamu Yàlla. Di baloo ko tuub tey ñaanal faatu Yàlla na texe. Njabootam gi Yàlla na fi des ba tuute sama mandaa yi. Ndéem liggéey ndey añu doom billaay bi ñu ñeetaane. Ñaan le leen ma faatu Yàlla na coonoom yem bésub talaata bim fi jógee. Yàlla na ko laawu may baa ku di julli te yéene ko ko. Faatu ga yàlla na ko wuuru lay ni teeroo. Teral ko moo ku di julli te yéene ko ko. Yàlla na ko wuuru lay ni teeroo fi ngëneel. Ak képp ku di julli te yéene ko ko. Yàlla na nu Yàlla boole fan wu gudd ak sutura ak teraanga. Nu man di ko ñaanal sena yal na nu Yàlla taas ci barkeem.
Yàlla na Yàlla boole fan gu gudd na yàgg fi di ko ñaanal. Yàlla doom yi barkeel ba dinu boole ñaanal. Faatu Yàlla na coonoom yem bisu talaata bi mu fi jógee. Yàlla na ko laaw may mbaa ku di jullit te
Yow mi jigéen, déglu ma tey ma wax la góor gu jarawut mu dib jullit bu amu fit mën a layoo mat naa seyal.
Seen émission li ci kër yi, seen émission li ci kër yi ngeen koy am ci rajo Baol Média FM ajjuma june ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba pare. Seen émission li ci kër yi ngeen ciy ànd ak soxna Amina Diouf bu Touba ba ren ñu ciy waxtaane nag yu.